Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudaahu ila yawmi ddin. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ko dolle sant saa su ne ci xéewalam yu bari yim nuy xéewalal, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seere ne moom moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wàcce ci moom téere bu màgg bi, waral ci nun ñu topp ko. Am na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Ñu taxawoon ci saar wi di Suratul Qalam, amoon ci ñaari jataay. Démb ñu taxawoon ci Borom bi tabaraka wa taala waxee ni: inna balawnaahum kama balawna asxaaba aljanna, ci laaya 17, di septième aaya. Naa ñu jaaraat si insha Allahu taala, ne tey ñu jeexal saar wi, Borom bi tabaraka wa taala yombale ci waxtu wi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون، فأصبحت كالصريم، فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون، بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون. أم لكم كتاب فيه تدرسون. إن لكم فيه لما تخيرون. Am lakum aymaanun calaynaa baaligatun ilaa yawmi alqiyaamati inna lakum lamaa taxkumuun. Salhum ayyuhum Bidhalika zaciim. Am lahum shurakaa'u falya'tuu bishurakaa'ihim in kaanuu saadiqiin. Yawma yukshafu an saaqin wa yud'awna ila ssujuudi falaa yastatii'uun. Xaashi'atan absaaruhum tarhaquhum dhillah wa qad kaanuu yud'awna ila ssujuudi wa hum saalimuun. Fadarnii wa man yukaddibu bihaadha alxadiisi sanastadrijuhum min xaytu laa ya'lamuun. Wa umlii lahum inna kaydii matiin. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqaluun. Am cindahum alghaybu fahum yaktubuun. Fasbir li xukmi rabbika wala takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wa huwa makzuum. Lawlaa an tadaarakahu nicmatun min rabbihi lanubida bilcaraa'i wa huwa madmuum. Fajtabaahu rabbuhu fajcalahu min alsaalixiin. Wa in yakaadu alladina kafaruu layuzliquunaka bi absaarihim lamma samicuu dikra wa yaquluuna innahu lamajnuun. Wa maa huwa illa dikrun lilcaalamiin. Saar bi 52 laaya. Gannaaw bi ñu jiitalee ci li weesu li Borom bi tabaraka wa taala ubbee saar wi ak waat gi mu waat ci xalima ci yónni gi mu yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak loolu yi nga xam ne noon yi ñoo ngi koy tuumaal te dara amu ci naan dafa dof, ak leeral gi mu leeral ay jikkoom yu kawe moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak tëkku gi mu tëkku moom Borom bi tabaraka wa taala noonam yooya ak ña fettirlu woon ci ñoom ci ak mbon ak di ko lor, wax seeni melokaan yu ñaaw, ba ni mu leen joxe ak niral ci ñi ñuy tuddee asxaabul janna ci laaya ji ñu taxaw ne inna balawnaahum, ñoom dañoo war a xam ne Borom bi tabaraka wa taala da leen a nattu ñoom yéefari Màkka yi, kama balawna asxaabal janna, comme ni Yàlla subhanahu wa taala nattoo woon boroom tool bi nga xam ne mi ngi bëgg a nettali seen mbir, maanaam ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a nattoo woon ci ak xéewal, jox leen tool bu naat ñuy góob seen wërsëg woowa saa su ne. Ñu amoon ay waajur yoo xam ne daan nañ taxawe aqi Borom bi tabaraka wa taala ci wërsëg woowa, ci di jox ñi nga xam ne ñooy miskiin yi lañ sa moom ak way ñàkk yi, waaye ñoom ñu wuutu seen waajur yooya ñàkk a taxawe ak booba ak weddi xéwal gu Yàlla subhanahu wa taala ci def si la Yàlla subhanahu wa taala digle ak na leen nan la leen Yàlla subhanahu wa taala nattoo si tool booba. Nettali bi jëm ci loola, am ci boroom xam-xami tafsir yi ñu ne aw nit lañ ñoo xam ne ña nekkoon ca ñu naan Xadramawt ca Yaman, tool booba foofu la nekkoon. Am ñu ne ci waa Habasha lañu bokkoon. Lu mu si mënti nekk, la sa am solo mooy li si Yàlla subhanahu wa taala wax ak fa mu jaar ak ñoom. Mu ne inna balawnaahum, man Yàlla maa leen nattu ñoom yéefar yii, kama balawna asxaabal janna, comme nii ma nattoo woon ñi nga xam ne ñoo amoon ab tool bu naat muy aljanna. Aljanna foofu di jardin boo xam ne bu naatoon la, mboolem luy meññent yuñ fa daan bay muy naat lool. Waaye lan moo leen dal?
Id aqsamu la yasrimunnaha musbihin, ba ñu waatee ne danañu dem góobi seen tool booba ci loo xam ne way ñàkk yi duñ ko yëg, fuqaraa yi, masaakin yi duñ ko yëg, ñu dem seen yoon. Maanaam ndax buñ daan góob bu jëkk, buñ daan dagg tool ba, miskin yi dañ daan ñëw ba lépp loo xam ne góob bi romb na ko rek wala wadd na ci suuf wala lu mel noonu, comme ni ko mufassirun waxee, miskin yee ko moomoon, daanuñu ko xëccoog ñoom. Maanaam dañ leen daan jox seen wàll. Waaye ñii nag ñu ne ñoom dañuy daldi nëbbatu dem ci guddi gi ngir góob. Ba ñu waxee loola, waat ci loola, wala yastathnuun, teguñu ci sax insha Allah, wax ñu sax bu soobee borom bi tabaraka wa taala. Ñoom maanaam fas nañ li ñu fas, fàtte nañ Yàlla subhanahu wa taala, boole wuñ sax ak machiam, mooy wala yastathnuun. Lan moo leen dal? Fa taafa alayha taifun min rabbik wa hum naimun. Seen tool booba Yàlla subhanahu wa taala yónni fa lam fa yónni ci loo xam ne dafa ñëw ravagé tool ba, mboolem la fa nekkoon mu nasax, maanaam jëlee fa, yónni fa sawara soo xam ne lépp la yóbbu, tool ba dara desu fa. Fekk boobu ñoom ñi ngi nelaw sax, yeewooguñu, wa hum naimun. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ne yaqulu taala inna balawna haulaai almukadibin bilxayri wa amhalnaahum. Borom bi tabaraka wa taala dafay leeral fii ne ñii weddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yéefari Màkka yi, daf leena nattoo maanaam dund gi ñuy dund nii, jox leen alal, jox leen i xéewal, wa amhalnaahum, Yàlla bàyyi leen fi, yàkkamtiwu leen, wa amdadnaahum bima shi'na min maalin wa waladin wa tuuli umr, Yàlla di leen jox mbooleem luñ soxla ci dund gi, ci alal ak doom, di guddal seenu fan, wa naxwi dalik, ak lu mel noona, mimma yuwaafiqu ahwaahum laa li karamatihim alayna. Maanaam lépp loo xam dëppoon ak seen bànneex rek Yàlla di leen ko defal, te du ak teral gu leen Yàlla teral wala bëgg gu leen Yàlla bëgg, déedéet, du loolu moom moo tax Yàlla subhanahu wa taala di leen defal loola. Bal rubbama yakunu istidrajan lahum min xaytu la yashcuruun, mën naa nekk sax këppatal goo xam ne Yàlla subhanahu wa taala maanaam da leen di defal ngir ñuy gën a bew, di gën a bari ay bàkkaar, te ñoom sax yëguñu li xew. Mu ne fa igtiraaruhum bi dalik nadiru igtiraari ashaabi aljanna. Kon seen mbewte gi ñu nekkee dem ba bew ci ay xéewal, mu ne dafa mel ni rek borom jardin, maanaam ñi nga xam ne ñoom la Yàlla joxoon jardin bu naat bi nañu bewee woon. Alladina hum fiha shuraka, ñoom ñoo ko bokkoon, ay frère lañ yoo xam ne ay mbokk lañ yoo xam ne ñoo bokkoon tool bi. Xiina zahat thimaaruha wa ay naat ashjaaruha wa aana waqtu siraamiha, bi tool ba demee ba ñor xom daal di naat, mboolem luñ fa doon bay rek maanaam jot na ñu góob ko mbaa ñu wattu ko, ñu daal di préparé. Wa jazamu annaha fi aydihim, ñu xam ne léegi lii lépp li ne seen kanam nga koy gis muy rafet lool, nga xam ne yaa ko moom. Maanaam nga liggéey sa liggéey ba mu mat, nga gis nu mu rafete, nga bay sa tool ba mu rafet, nga gis di waaj a góob lépp, nga xam ne sa alal la, amul lenn loo xam ne dox na sa digganteeg moom. Wa lihada aqsamu wa xalafu min gayri istithna annahum sayasrimunaha ay sayajuddunaha musbihin. Ci la ñu waatee, nee na ñu waat dogu daal di giñ ne dinañ ko góob, tool bi lépp lañuy góob. Ñu fàtte Yàlla subhanahu wa taala, maanaam fàtte sax wax insha Allah bu soobee borom bi tabaraka wa taala. Mu ne falam yadru anna Allaha bilmirsad wa anna al'adaba sayaxlufuhum alayha wa yubadiruhum alayha.
Ni ñu wanee ginnaaw rek, maanaam dem di waajal ngir ëllëg, ngir góob ko balaa bët a set, maanaam balaa muy leer miskin yi di ñëw, ndax xamoon nañ bis bi nga xam ne ci lañu war a góob, ci lañu war a wit. Ñoom nag dañ ko naroon lu jiit lool ci guddi gi jàpp fajar gi, ñu dem nelaw, ñu dem tëddi. Xamuñu ne nee na Yàlla subhanahu wa taala moom it ñëw nag dogalam, ñëw nag dogalam ci yéene bu bon bi ñu amoon, ci yéene bu bon bi ñu amoon ci xañ miskin yi seen alal. Ndax seen alal la, xañ miskin yi li ñu moom. Ndax yow mi Yàlla subhanahu wa taala jox alal, waral ci alal jooja lam sa waral nga war koo génne jox ko fuqaraa ak masaakin yi, danga war a xam ne ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo ko moom. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Muaaz bu ñu ko yebalee ca Yaman, mu ne sadaqatan tuxadu min fuqaraihim, min fuqaraihim li min agniyaihim ila fuqaraihim, muy azaka joo xam ne dañ koy jël ci seen ñi am alal ci ñoom, maanaam di ko jox way ñàkk yi. Kon ñoom lool seen alal la, ñoom ñoo ko moom. Ñii nag xamuñu lool, ñu amoon yéene xañ leen ko. Yàlla subhanahu wa taala ñëw mbiram mu te moo tax mu ne fa taafa alayha taifun min rabbik, ay adabun nazala alayha layla. Borom bi tabaraka wa taala ñëw mbiram, mbugalam wàcc ci tool booba, daal di koy ravagé. Wa hum naimun, fekk ña ngay nelaw. Fa abadaha wa atlafaha, mbugal mooma yàq tool bi yaxeet ba dara desatu. Fa asbaxat kassari ay kal leyli almuzlim, tool ba mujj ñuul kukk ba mel ni guddi. Maanaam aka wuute démb ak tey. Maanaam démb bi ñu taxawee gis tool bi naat lool, rafet lool, ba dara desul lu dul góob. Tey ñu ñëw tool bi ñuul kukk ngir sawara sawa jaar ba bàyyi fa dara, ba mu ñuul kukk ba mel ni guddi. Wa dahabat al ashjaaru wa thimaar, hada wa hum la yashcuruuna bi hada alwaqi almulim. Lépp la fa nekkoon daal di dem te ñoom yëguñu. Moo tax bi ñëwee ba janoog moom, wa lihada tanaadaw fi ma baynahum lamma asbaxu, bi ñu xëyee ba ñëw ba janoog mbir mi am, lañu commencé wax, di wax seen biir avant sax ñuy xam li xew, daan ughdu ala xarthikum. Loolu la jublu ci fatanaadaw musbixiin, maanaam bi ñu xëyee ñuy woowante, ku nekk di woo sa morom, jóg leen ñu dem, jóg leen ñu dem ci liggéey bi, war a góobi. An igdu ala xarthikum in kuntum saarimin, xëy leen, jóg leen ñu dem ci góobi, li ñu war a góob, li ñu war a witt, ñu dem. Fantalaqu wa hum yataxaafatuun, ñuy dem di làqatu bañ kenn gis leen. Loolu mooy yataxaafatuun, bugguñu woon miskin yi yëg leen. Yataxaafatuuna fi ma baynahum, walakin bi manci xaqillah, wa yaquluun laa yadxulanna alyawma alaykum miskin. Gaaw leen, làqatu leen ñu dem balaa benn miskin di ñëw, balaa benn miskin di ñëw. Ay bakkaru qabla intishaari nnaas wa tawaasaw maa dalika bi manci alfuqara walmasakin. Dañoo teeloona jóg, dañoo njëlu balaa muy leer, balaa miskin yee jóg. Noonu la ñu def. Wa min shiddati xirsihim wa buxlihim annahum yataxaafatuuna bi hada alkalaam muxaafatatan xawfan an yasmahum ahad fa yuxbiru alfuqara. Maanaam ñuy suufeel seen wax, di nëbbatu ba bëgguñu sax ñu dégg leen, di ko déyante seen biir, di wax ndànk, kenn ku ne ñu ne la jógal ñu dem balaa muy leer, balaa miskin yee ñëw. Mu ne wa gadaw fi hadihi alxaala alshania walqaswa wa adam arrahma. Mu ne ci loolu lañu xëyee ngir dem Ci yéene booba ak coxor googu nekk ci ñoom ci miskin yi ak bañ leen a jox li ñu moom. Ala xardin qaadirin, ay ala imsaakin wa mancin li xaqillah jaazimina bi qudratihim alayha, ci tere leen li nga xam ne mooy àq bi leen Yàlla subhanahu wa taala jox, ñu dogu ci loola. Waaye bi ñëwee dem ba janoog tool bi, ja dugg ci tool ba, falamma ra'awha, bi ñu gisee tool bi ci noona mu mel, loola Yàlla wàcce ci tool bi ci sawara bu ko lakk ba mu jeex. Qaalu, si lañu wax ni ngir jaaxle ak jommi, maanaam lii ñoom mënuñu koo imaginer. Moo tax ñu ne inna la dallun, lii du sunu tool la, ñun dañoo réer, yéen da ngeen bàyyi yoon, lii du sunu tool. Inna la dallun, maanaam dañoo réer sunu yoonu tool bi, dañ koo bàyyi, dañ koo bàyyi. Fekk loolu amul, tool bala sax de. Te noonu lay demee, maanaam yow fekkee ne démb démb rek nga taxaw gis tool bi naat lool, rafet lool, nga ñëw fajar teel balaa bët set nga ñëw, rawatina ci heure yooyu ñoom ñu ñëw, dinañ tuumaal seenum xel ne déedéet, dañoo réer, dañoo bàyyi tool bi, bii du suñ tool. Inna la dallun. Falamma taxaqaquha wa rajaat ilayhim uquluhum, biñ demee nag ba am lu leen leer ne ah, tool bi la de, tool bi la de, tool bi la de, du feneen, foofa la. Seen xel dellu siwaat, ñu gis ay mandarga yoo xam ne xam nañ xel ne fii seen tool la. Ci lañ ne bal nahnu mahrumun, li am ba am mooy ne Yàlla ñu xañ, maanaam du dara waaye dañ ñoo xañ, maanaam sunu tool bi na mu meloon dañ ñu kaa xañ rek, du leneen. Fa arafu xiina idin annaha uquba, kon si lañ xam ne lii kon du lenn lu dul ak mbugal bu Yàlla subhanahu wa taala wàcce seen kaw. Ci noona qaala awsatuhum, ki ëpp xel ci ñoom, ki gën a baax ci ñoom, ki gën ci ñoom, ci la waxee ne loolu lañ jublu ci awsatuhum. Qaala awsatuhum ay a'daluhum wa ahsanuhum tariqa wa aqaluhum, ki gën a jub ci ñoom, gën ci ñoom, ëpp ci ñoom am xel. Kooku moo leen ne alam aqul lakum lawla tusabbixuun. Fekk lu jiit loola kooku moo nekkoon seen biir di leen delloo si saa su ne, ndax loolu du ñàkk ci mbooloo mu gis, wala ay ba si sax ay frères yu bokk ndey ak baay, ñëpp duñ bokk yam, ñii bu ñu xëccee jëm na le, du ñàkk am ci seen biir ku leen di delloo ci Yàlla subhanahu wa taala, ku leen di fàttali. Waaye nag yenn saay xëj na ñu ëpp ko doole ci def la ñu bëgg a def. Moom daan na leen fàttali naan leen tey ngeen sàbbal Yàlla subhanahu wa taala, tey ngeen fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala, ay tunazzihuuna Allah amma la yaliqu bih, wa min dhalika dannukum anna qudratakum mustaqilla. Te ngeen a am njort gu rafet ci borom bi tabaraka wa taala. Moo tax yenn mufassirun firoo ko lawla tusabbixuun, maanaam ngeen wax insha Allah ci li ngeen wax, na fekk Yàlla ànd si, na fekk mu dëppoog coobare borom bi tabaraka wa taala. Waaye ñaaw njort gi ngeen ñaaw njort nee na ci borom bi tabaraka wa taala moo tax même insha Allah sax waxu leen ko bi ngeen di wax ak bi ngeen di nose, bi ngeen di nas seeni pexe, fekk Yàlla moom pare na bu yàgg. Yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Ci lañu daa dellu si nag bi demee ba mbir mi am, ñi doog a wax qaalu subhaana rabbina inna kunna zalimin, ñi doog a seede di tudd kawek borom bi tabaraka wa taala ci lépp luy ak wàññeeku tudd ak sellam moom Yàlla subhanahu wa taala.
Daal di reconnaître seenu tooñ, inna kunna zalimin, reconnaître ne ñoom ay tooñkat lañ. Ay istadraku ba'da dalik, walakin ba'da ma waqa al adab. Loola kañ la? Gannaaw gi mbugal mi amee ba noppi dañuy doog a reconnaître seeni jëf. Walakin laalla tasbixahum hada wa iqraarahum ala anfusihim bilzulm yanfacuhum fi taxfifi al ithm wa yakunu tawba, wa lihada nadimu nadamatan azima. Mufassiru yi nag nee nañ mujj nañ tuub ñooña, rëccu seen jëf jooja. Mais xëy na seen sàbbal gi ñu mujjee def mën na leen a jëriñ ci woyafal mbugal ma leen naroon a xaar alaxira, ak mu wane lii seenu tuub ak dellu ci Yàlla subhanahu wa taala ci des seenu dund. Moo tax fa aqbala baaduhum ala baadin yatalaawamuun, ñenn ñi ci ñoom jublu ci ñeneen ña ci di leen yedd fi ma faalu, ci li nga xam ne jot naa romb ci li ñu def. Qaalu ya waylana inna kunna taagin, ñuy saxal di dëggal ne ñoom te dëgg-dëgg dañoo bewoon, ay mutajaawizina alxadda fi xaqillah wa xaqi ibaadi, dañoo jéggi woon dayo ci aq Yàlla subhanahu wa taala, ci jalgati ay aqam, kadalika aqi ay mbindeefam, ndax alal ji Yàlla da leen ko dénk, waral ci aq bam sa waral, waral ci aq bam sa waral, ñu war koo jox ka ko moom. Boo demee nag ba bew yow doomu aadama bi ci alal jooja, te xamoo ne bi ngay ñëw fii ci àddina indaale woo ko, Yàlla da la koo dénk, waaye ba mu la ko dénkee am lu mu la ci sant, am lu mu la ci tere. Boo demee ba ànd ak mbewte di def ci alal jooja lu la neex, loola moo leen dal. Ne inna kunna taagin, waaye tuub nañ dellu ci Yàlla subhanahu wa taala ne asa rabbuna an yubdilana xayran minha inna ila rabbina raghibun. Amat na sunu borom tabaraka wa taala wuutalal ñu leneen, defal ñu leneen loo xam ne ak yiw la ak mbaax, xéewal, geneen xéewal. Ndax ñun dey ñoo ngi xemam di jëm sunu borom, di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne hum fahum rajawu Allah an yubaddilahum xayran minha wa wa'adu annahum sayarghabuuna ila Allah wa yulixuuna alayhi fi dunya. Fa in kaanu kama qaalu, mu ne bu fekkee ne comme nii ñu ko waxee, loola moo nekk seen xol ya ci dëggu ci dellu ci Yàlla subhanahu wa taala ak tuub, fa zaahir anna Allaha abdalahum fi dunya xayran minha. Mooy li gën a feeñ mooy ne Yàlla subhanahu wa taala soppil na leen loola, wuutalal leen lu gën loola ci àddina comme tuub nañ. Li anna man daa Allaha saadiqan wa ragiba ilayhi wa rajaa aataahu su'la. Ndax képp koo xam ne nii rek dafa jublu ci Yàlla subhanahu wa taala ci di ko ñaan, waaye mu dëggu ci loola, am xemem jëm ci Yàlla subhanahu wa taala ku yaakaar gu wér, kooku Yàlla subhanahu wa taala dina ko defal, dina ko jox la muy ñaan. Même bu fekkoon ne juumoon na wala defoon na naka sudul noona, borom bi tabaraka wa taala mooy koo xam ne du bàyyi ab jaamam, beddi ab jaamam. Jaam bi saa su delloo ci Yàlla subhanahu wa taala ci reconnaître ak tuub, tuub gu dëggu, feeñal ak toroxloo ak aajo gu mu aajo borom bi tabaraka wa taala, kooku Yàlla subhanahu wa taala da koy yërëm, da koy jéggal. Mu ne kon dañoo am yaakaar ci ñii lii ñu wax nii, ndéem dëggu na ci ñoom, Yàlla subhanahu wa taala soppil na leen loola, defal leen lu ko gën. Gannaaw gi nag mu ne borom bi tabaraka wa taala ne kadalika al azab, ndax misaal ak niral lay jox yéefaru Màkke yi fii ak ñeneen sax ñu dul ñoom, ci képp ki nga xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala dot na ci yow ay xéewalam, nga war di Fàttaliku, war di xam ni Yàlla subhanahu wa taala jëflante woon ak ñale fi jiitu woon, mu joxoon leen ay xéewal. Xëy na sax ñoo la ëppoon ay xéewal, xëy na ñoo la ëppoon kàttan, ñoo la ëppoon ay doom, alal, waaye ba ñu weddee Yàlla subhanahu wa taala, fan la Yàlla jaar ak ñoom? Moo tax mu ne kadalika al adab ay dunyawi liman ata bi asbaabi al adab an yasliba allahu al abda alshay'a alladi taga bihi wa baga. Mu ne mbugal moom noona rekk la, mbugal mi noona rek lay amee, maanaam mbugalum àddina ci bépp jaam boo xam ne Yàlla jox na ko, wërsëgal na ko, jox na ko xéewal, waaye moom taxawul ci xéewal googa lam sa war a taxawee, bal dafa nekk ci sabab yi waral mbugal. Nan la Yàlla di jëflanteeg moom? Mooy xéewal googa mu jël ko ci moom, xéewal googa mu xañ ko ko, mu xañ ko ko, daldi wuutal ci moom ak mbugalam, ndax amul lenn luy sax, xéewal bi du sax, bu dee wér-gu-yaram la du sax, bu dee alal la du sax, amul lenn luy sax ci àddina. Kon li la ci jëriñ mooy nga am ci taxawaay wu rafet sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala, Yàlla di la dolli ci ay xéewalam ba saa soo maanaam bàyyee fii sa xéewal yooyu fii ci àddina, nga faatu jëm ci xéewal yu ko gën a màgg. Mu ne kon mbugalum àddina noona la, kadalika al adab wala adabu al axirati akbar. Te bu dee àllaaxira moo gën a màgg, mbugalum àllaaxira moo gën a rëy fuuf, ay akbaru min adabi dunya law kaanu yaclamuun, ndéem xam nañ. Fa inna man alima dalik awjaba lahu al inzijaar an kulli sababin yujibu al adaba wa yuxillu al iqaab. Ndax ki xam nee na, rawatina Yàlla subhanahu wa taala di la nettali seenum nettali, mooy ñi jiitu woon la fi, te de dara taxu ñu la koy nettali lu dul nga jëriñoo si, nga jëlee si njëriñ, jëlee si itibaar ak ibra ci la leen dal bañ laa dal, nga bañ a jaar seenu yoon. Te borom bi tabaraka wa taala teg ci inna almuttaqina inda rabbihim, inna lilmuttaqina inda rabbihim jannati naim. Gannaaw ba nga xamee ne wax na ci li jiitu ci ñi wedd Yàlla subhanahu wa taala ak ni Yàlla jëflanteeg ñoom, amma ñi nga xam ne ñoo koy wattu moom borom bi tabaraka wa taala, di wattu ay ndigalam, di sori ay tereem, mooy almuttaqin. Attaqwa mooy ki nga xam ne dafay sàmmwante ak ndigal Yàlla yi subhanahu wa taala, di ko bàyyi xel ci ay jëfam, di tànn ay jëfam, comme ni ko kenn ci salafu saalix biñ ko laajee ci at taqwa, mu ne waa ji, ndax mosoo dox ci suuf soo xam ne suuf yi dégg la, dafa ami dégg? Mu ne ko ahankañ. Mu ne ko noo def? Mu ne ko tashammartu wattaqayt, dama fagaru, dajale samay yére, di xool fi may teg sama tànk balaa ngay joggi dégg, di xool fi ngay teg sa tànk. Mu ne ko kon noona ngay nekkee ci àddina. Àddina nang ci nekkee ci di wattu, di xool say jëf, di xool say wax, di xool loo war a wax ak di xool loo war a def. Loo war a def lu ne ci ay wareef nga def ko te na mu sa kéem kàttan, na mu gën a matee sa kéem kàttan. Waaye luñ la tere lu ne nga sori ko, nga moytu ko. Loolu mooy attaqwa, loolu kese mooy attaqwa. Ñoom nag la Yàlla subhanahu wa taala wax fii ne am nañ fa seen boroom tabaraka wa taala jannaati naim, muy ay aljana. Moom la leen Yàlla subhanahu wa taala jagleel, moom la leen waajalal fa moom aljana, aljana yoo xam ne aljana xéewal la.
Mu ne afa naj'alu almuslimina kal mujrimin. Waaw, ndax ñi ko gëm moom Yàlla subhanahu wa taala jébbalu ci moom, ndax ñoom Yàlla dina leen yamaleeg kàccoor yi ko wedd? Ndax Yàlla dina leen yamaleeg kàccoor yi ko wedd? Mënta nekk. Maanaam ci li weesu wax nañu ci yéefaru Màkka yi ak seen mbewte ga ñu nekkee woon ak fetteerlu ga ñu nekkee woon, ba ñenn ci ñoom yeggoon ci naan bu fekkee li ngay wax yow Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii dëgg la, mbir yi ni mu demee fii ci àdduna rek lay demee fële. Maanaam xool leen ñu rek ak yéen situation bi ni mu demee fii, ñoo leen gën a dund, ñoo leen gën a nangam, ñoo leen gën a nangam, ñoo leen ëpp xéewal. Kon it foofu it noonu rek lay dem. Borom bi tabaraka wa taala ne leen afa naj'alu almuslimina kal mujrimin, ndax dinañu yamale, dinañ def ñi gëm di leen yamaleeg ñi nga xam ne ay kàccoor lañ. Mënta nekk. Loolu dëppoowul ak xarañte borom bi tabaraka wa taala ak maandu teem. Naka ngeen di bokkee nekk fii ci àddina, kii gëm boromam tabaraka wa taala di ko bàyyi xel ci lépp lu muy def ak lépp lu muy wax, di tànn ay jëfam, ñu wax sànq ci at taqwa, di bàyyi li ko Yàlla tere, di ko xañ boppam, donte ne bakkanam mu ngi ko ci woo, seytaane di ko ci woo, mu yar boppam ci loola. Yow nga boyal sa bakkan ci lépp lu Yàlla araamal, sàmmantoog ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, nga nekk ci la neex, ci li la neex, ba ngeen xëy ku nekk wuy ji sa borom tabaraka wa taala, ngeen yam fa Yàlla subhanahu wa taala. Loolu xel nangu ko, xel nangu ko. Xereñte borom bi tabaraka wa taala ak maandu teem weesu na foofa. Kon ci gëm Yàlla subhanahu wa taala du yamook benn yoon, du yamak ki nga xam ne moo ko weddi di ab kàccoor, du fii ci àddina, du ëllëg àllaaxira. Bu dee fii ci àddina duñ yem benn yoon ci aw dundiin, wala buñ ko waxee di ci côté xéewal yeeg wërsëg weeg ku nekk la la Yàlla di déedéet. Bal ki gëm Yàlla yeesaay borom bi tabaraka wa taala mën na koo nattoo ci ñàkk ak situation boo xam ne bu doy waar la, kële Yàlla di ko jox ci àddina ay xéewal, di ko jox alal, waaye niñ ko waxee sànq mu nekk istidraaj, waaye seen dundin du mës a bokk ci àddina, ci la seen xol ya di dund, comme ni ko borom daan waxe ne bu fekkee ne day waa aljana lii ñuy dund ñun ci àddina ci bànneexi xol moom la ñuy dund, kon day ñoom ñu ngi ci ak xéewal bu rëy rëy rëy. Keneen kene wóori àddina yi day bu ñu yëgoon ñun li ñuy dund dinañ ko xëccoog ñun, ndax ñoom yeesaay maanaam lu baax lu ne rek ci ñoom la gën a kii. Bu ñu xamoon ñun li ñuy dund sunu biir xol yi, buñ ko mënoon a xëccoog ñun dinañ ko xëccoog ñun, mooy bànneexi xol. Kon duñ yam dundin ci àddina, waxtuma la ak allaaxira kadalik, allaaxira it duñ fa yam. Kon afa naj'alul muslimina kal mujrimin, wax na leen maa lakum kayfa taxkumuun, lan moo tax ngeen di attee nii, maanaam lan moo leen yóbbee ba ngeen di atte atte bu jàdd yoon bii, ngeen bëgg a yemale ku gëm Yàlla subhanahu wa taala ak ku gëmul Yàlla subhanahu wa taala. Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun, wala yéen da ngeen a amub téere boo xam ne moo leen garanti loola, téere bu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala ngeen koy jàng di ko liir, Yàlla wax leen fa ne nekk leen ci lu leen neex, ëllëg bu ngeen ñëwee foofa tamit noonu lay mel. Ndax loolu dafa am. Inna lakum fihi lama taxayyaruun. Moo tax borom bi tabaraka wa taala Ne Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: salhum ayyuhum bi dalika zaim. Laaj leen ana kan moo mën a garanti loola ci ñoom. Loolu mooy zaim. Salhum ayyuhum bi dalika zaim, ay ayyuhum alkafil bi hadihi daawa alfasida. Lii ñu woote woo, kan moo ko mën a garanti ci ñoom? Fa innahu la yumkinu tasadduru biha wala zaama fiha. Ma amul lu ñuy wax na nii rek. Salhum ayyuhum bi dalika zaim, amul kenn ku ko mën a garanti. Dañuy nax seen bopp rek fii ci àddina. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala lu jiitu loola man laaj may inna lakum fi lamat xayrun am lakum aymaanun alayna baaliga, wala ñoom dañoo am ay waat yoo xam ne, wala ay accord yoo xam ne dañ koo signé ak seen diggante ak seen Borom tabaraka wa taala sa yawma alqiyaama. Inna lakum lama taxkumuun, ay wa laysa lahum inda Allahi ahdun, amuñu loo xam dañ koo siñanteeg Borom bi tabaraka wa taala, wa yaminun baalig, wala ay waat yoo xam ne yu dëgër la, ila yawm alqiyama, anna lahum ma yaxkumuun, ne lii ñuy atte ci àddina loolu mooy am foofa. Wa laysa lahum shuraka wa aawaan, te amuñu kenn ku leen di dimbali foofa fa Yàlla subhanahu wa taala. Ñoom yéefari, ñoom kàccoor yooyu. Moo tax mu ne leen inna lakum lama taxkumuun. Ci la salhum soogu ñëwee, salhum ayyuhum bi dalika zaim, laaj leen kan si ñoom moo mën a garanti loola, amul. Am lahum shuraka, wala dañoo am ay associé yoo xam ne ñu ñuy bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne ëllëg ñoom buñ ñëwee ñooñu dañ ci am wàll comme ni ci Yàlla subhanahu wa taala amee wàll. Kalla, foofu kenn amu fa lenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kenn amu fa lenn lu dul Yàlla subhanahu wa taala, kenn mënalu fa kenn lenn. Mbal ñooñu ñu daan bokkaale ëllëg ñoom ak ñoom lañuy boole. Am lahum shuraka, moo tax Borom bi ne leen falyatu bi shurakaihim in kaanu sadiqin, nañu indi seeni associé yooya, seen bokkaale yooya ñu daan bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, di am yaakaar ci ñoom ne dinañ leen jëriñ foofa, nañ leen indi bu booba, nañ leen indi ndéem dëggu nañ ci bis bu màgg booba, di bis bu yawmal qiyaama. Ci la Yàlla subhanahu wa taala ne yawma yukshafu an saaq wa yud'awna ila sujud fala yastati'un. Ay ida kaana yawmu alqiyaama, bis booba bu jotee, muy bu nit ñi dekkee wuy ji Borom bi tabaraka wa taala, wa nkashafa fihi min alqalaaqili walzalazili wal ahwaal, bis booba nga xam ne dina bir ci nit ñi lool, feeñ maanaam màggaayu bis booba ak la sa Yàlla subhanahu wa taala def ci ay mbir yu mag yu tiital nit ñi. Mu ne maa la yadxulu taxta al wahm, loo xam ne dootul bàyyi ci mennum xel ak ab sikki sàkk, wala nga xam ne mbir yi leer na nañu léegi. Bis booba ci la Yàlla subhanahu wa taala di ñëw, wa ata albaari li fasli alqadaai bayna ibaadi. Yàlla subhanahu wa taala nag daal di dikk ngir atte diggante jaam wa mujaazatihim, fa kashafa an saaqihi alkarima. Booba Borom bi tabaraka wa taala ci lay wuññi ab yeelam moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla saxal ko fii ci Alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko, ahlu sunna wal jamaa dañ koy saxal ni ko Yàlla subhanahu wa taala saxale. Moo tax mu ne fii allati la yushbihuha shay, tànkam booba moom Borom bi tabaraka wa taala xam ne amul lenn lu niroog moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ko, Borom bi tabaraka wa taala saxal na ko, Alquran saxal ne assaaq, ne assaaq sifa Min sifaatillahi azza wa jal, melokaan la ci melokaani Yàlla yi. Waaye ni nga xam ne mooy règle ahlu sunna wal jamaa ci mboolem ay melokaanam moom Yàlla subhanahu wa taala, dees koy saxal, duñ ko dàq. Doo ñëw fii ci laaya ji, Borom bi tabaraka wa taala ne yawma yukshafu an saaq, ne déedéet, jubluwuñ si tànk de wala yel de, waaye liñ ci jublu mooy la arab yi daan wax bu njëkk naan kashafat al xarbu an saaqiha, maanaam mbir mu tar, maanaam xare bi bu taree dëgg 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 dëgg, xare jàmmarloo bu taree dëgg, arab yi dañ daan wax naan kashafat al xarbu an saaqiha, maanaam xare bi wuññi na yeelam, maanaam tar na lool. Ñu jublu si lool ndax ab xare ne nañ du loo xam ne sax jëmm la bay am yeel. Kon ñu jublu si ñoom an nufaat, dañuy dàq melokaane Yàlla yi. Yàlla mu saxalee dara ñu ñëw di ko taawil. Bokk na si ñoom al ashaira al kullabiya, du jahmiya yi rek ak mu'tazila yi, waaye même ashaira yi nga xam ne dañuy dàq melokaanu Yàlla yi, du ci saxal lu dul juróom-ñaar. Nee nañ bu ñëwee ci laayaat yu mel ni dañ koy taawil ne kenn du wax tànku Yàlla wala yeel, ëpp naa wax saak la, kenn jublu ci saak, kenn jublu ci saak, mais dañ see jublu kinaaya la an shiddatil, maanaam ci taraayu bis booba la. Déedéet, ahlu sunna wal jamaa dañ koy saxal ànd ak ne la li Yàlla waxoon ne laysa kamithlihi shay wa huwa samiu albasir, moom Borom bi tabaraka wa taala amul lenn lu mel ni moom, ànd ak ne mooy as-samii, mooy albasir, aji dégg la, aji gis, waaye gis-gisam ak dégg-déggam niru seen mbindeef. Kadalika Borom bi tabaraka wa taala bu ñu waxee ne daa am saaq, dañ naan am na saaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci sunna, ci xadis mu wér ci al-Buxaari ak Muslim, ci ñëw Borom bi tabaraka wa taala, ci xadis bu gudd boobu bi mu koy nettali, mu tudd fa saaq bii nga xam ne kon danga koy saxal saxlin woo xam ne doo ko weddi, waaye doo ko jàddal ci yoon wañ ko indee, mooy taawi, mbaa nga koy tashbih, maanaam di ko niral naa nanga, wala nga koy wutal kayf. Numirruha sarixatan kama atat maa ictiqaadina lima lahu iqtadat min gayri taxrifin wala taatili wa gayri takyifin wala tamthili, bal qawluna qawlu a'immati alhuda, Tuuba liman bi hadihim qad iqtada. Loolu moo si yoonu ahlu sunna wal jamaa, comme ni ko al-allaamatu xaafid al-Xakami rahimahullahu taala waxee si noseen bu am solo boobu ci pas-pas. Kon fii Borom bi tabaraka wa taala saxal na fi as-saaq ne ëllëg yowm alqiyaama dina ko wuññi. Bu ko defee wa yud'awna ila sujud, ñu leen di woo di leen digal ci ñu sujuudal Yàlla subhanahu wa taala. Fala yastati'uun, waaye ñoom ña nga xam ne dañoo bañoon a sujuud ci àddina, daan ñuy sujuudal Yàlla subhanahu wa taala ci àddina, bu leen Yàlla digalee ñu sujuudal ko foofa, duñu mën a sujuud. Fala yastati'uun, duñ ko mën a sujuudal foofa. Yàlla da leen di digal, Yàlla da leen di jox ndigal ci ñoom ñëpp ñu ne rëpp seen jëy sujuudal ko foofa ca yawmal qiyaama. Waaye am ñoo xam ne dañuy taxaw tem, maanaam duñu mën a sax sëgg, comme ne ko kenn ci mufassiruun yi firee ne kenn ci ñoom même bu bëggee sëgg dañuy def ndiggam lii mu mel ni tabaqa boo xam ne maanaam amatul articulation yi nga xam ne moo daan tax muy sëgg sigg, mënta sëgg, lu taxaw la nii rek ne jomb. Fala yastati'un, duñ ko mën a sujuudal foofa, ndax ci àddina, comme ni ko al-allaamatul Qayyim rahimahullahu taala di waxee, ci àddina la leen Yàlla njëkkoon a digal sujuud, ñu mënoon ko waaye def ñu woon ko.
Defuñu ko woon ba jamono dañ koy man ci àddina, dara teewu leen ko war a def, daanuñu ko def, daanuñu sujudal Yàlla, maanaam daanuñu julli. Kon duñ ñëw ba fii, lii ixtibaar la, maanaam natt la gu leen Yàlla subhanahu wa taala di natt, duñ ko mën a sujudal foofa. Mu ne xaashiatan absaaruhum tarhaquhum dilla, loola feeñ ci seen xar kanam ya, ak toroxtaange feeñ ci ñoom lool, muur seen kanam yooya muy toroxtaange. Qad kaanu, moo tax mu ne wa qad kaanu yud'awna ila sujudi wa hum saalimuun. Ci àddina daan nañ leen woo ci ngir ñuy sujuudal Yàlla subhanahu wa taala te dara dalu leen woon, wa hum saalimuun, amul lenn lu leen daloon, mënoon nañ ko. Daan nañ dégg wootekat bi di woote hayya ala salaa, hayya ala alfalaa, kaay leen, ñëw leen julli, ñëw leen ci ak texe. Ñu ko daan dégg waaye daanuñu ko wuyu, daanuñu julli. Kon ba nga xamee ne mënoon nañ ko waaye defuñu ko, bu ñëwee yawmal qiyaama loolu rek la leen Yàlla subhanahu wa taala misaal moom la leen wan foofa ci ne duñ ko mën a def foofa. Loolu tax Allaamatu Sa'di ne wa hada aljaza min jinsi amalihim fa innahum kaanu yud'awna fi dunya ila sujud wa tawxidihi wa ibadatihi. Dañ leen daan woo ci àddina ci ñu sujuudal Yàlla ak di ko wéetal ci ak jaamu. Wa hum saalimuuna laa illata fihim, te ñu wéroon péng amul lenn lu leen daloon ci ak tawat, waaye daanuñu ko def. Ñu réyoon ci defal ko Yàlla subhanahu wa taala. Kon du ñëw ba yawmal qiyaama di ko mën a sujuudal. Te Borom bi tabaraka wa taala teg ci ne fa darni wa man yukadibu bi hada alxadith. Yow Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi maag mboolem kuy weddi lii di Alquran te ma wàcce ko ci yow, bàyyi maag ñoom. Ndax ci tàmbali saar wi gis nga ñoom ñi weddi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko tuumaalu ndof, naan dafa dof, ak wax dañu wax ne asatirul awwalin, ne li ay léeb la. Borom bi rek tabaraka wa taala ne ko bàyyi ma ak ñoom, fadarni. Te képp nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala nee nañu bàyyi la ak moom, ñoom day tëkku nañ la. Yàlla ne sanastadrijuhum min xaytu laa yaalamuun, mooy istidraaj li leen waxoon sànq. Borom bi tabaraka wa taala da leen di istidraaj, maanaam da leen di yootal, am fu mu leen di xaar, yàkkamtiwu leen. Lu ne nag mi ngi leen koy defal ci àddina, ñu yaakaar na ñoo ci nekk, fekk loola istidraaj la. Min xaytu laa yaalamuun, fekk ñoom xamuñu ne loola istidraaj la. Mu ne wa umli lahum, Borom bi tabaraka wa taala di leen yéexe, di leen bàyyi fii, di leen xéewale. Inna kaydi matin, xamuñu ne moom ak pexem moom Borom bi tabaraka wa taala kenn mënu koo rëcc. Bu la fexele mënu rëcc moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ko am tasaluhum ajran fa hum min maghramin muthqaluun, ay laysa linufurihim anka wa adami tasdiqihim lima jita bihi sababun yujibu lahum dhalik, fa innaka tuallimuhum wa tad'uuhum ila Allah limaxdi maslahatihim min gayri an tatlubahum min amwalihim maghraman yadxulu alayhim. Lan moo leen teree dugg ci diine ji ak gëm la? Am tasaluhum ajran, ndax danga leen a laaj payoor ci ñu lay fay ci lii ngay def nii. Fa hum min maghramin muthqalun, ba loola diis ci ñoom ba mënuñu koo fay ngir dugg ci diine ji ak ngir gëm Yàlla subhanahu wa taala topp ko. Loolu amul lenn loo leen ci laaj. Qul la asalukum alayhi ajra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu leen laaj payoor ci lool. Am indahum alxayb fa hum yaktubuun, wala Dafa am kumpa gu ñu xam, kumpa gu ñu xam. Ma kaana indahum min alghuyub wa qad wajadu fiha annahum ala xaq. Loo xam ne ñoom dañ koo xam lu jiitu ne ñoom ci dëgg lañ nekk, te ëllëg it dara du leen fekk ci li ñu nekk. Loo xamut yow, loolu lépp dara amu si, loolu lépp dara amu si. Kon li nga war a def rek yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy fasbir li xukmi rabbik, muñal, muñal ci lii sa boroom àtte. Sa boroom lii la àtte, nangul sa àtte boroom te nga muñ. Ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan metti lool ñàkk gëm gi ko aw nitam ñàkk gëm, ba dafa daan metti lool. Yàlla subhanahu wa taala di dalal xelam ne xoli jaam yi ci loxoom la nekk, moom Yàlla subhanahu wa taala moom mooy jubal ku ko soob. Mu dénk ko ak muñ moom borom bi tabaraka wa taala, ne ko nag wala takun ka saaxibil xuut, fexeel ba bul mel ni boroom jën wa, saaxibul xuut. Al xuut aw jën la woo xam ne nan koy wax ci français, xuut, baleine, jën bu mag la boo xam ne ab yenente ci yenente Yàlla yi, am ko Yunus alayhi salaam, Yàlla subhanahu wa taala yónni woon na ko ci aw nitam mu leen di woo, waaye mu amoon ci ñoom am ñàkk yaakaar, mere leen lool ba bàyyi leen dem yoonam. Bu leen bàyyee ci la dugg ci gaal ga. Mu duggee ci gaal ga, ñu sànni ko ci ndox mi, ndax ci biir gaal gi demoon nañ ba ne ah, gaal gi de dafa diis, faw ñu seppi kenn ndax mënuñoo continuer nii. Ñu ne ah, ku ñuy seppi, ñu ne nañ bantal, bu ñu bantalee mbir yi mu dal ci moom, ñu seppi ko ci biir nit ñi, sànni ko ci ndox mi. Ci la ko jën ba baleen bi wanne, ci la ko baleen bi wanne, mu nekk ci biir jën ba. Loolu nekkoon ab natt bu ko Yàlla subhanahu wa taala natt woon. Yàlla subhanahu wa taala da ko yabaloon ci aw nitam mu leen di woo ci Yàlla subhanahu wa taala, mu waroon a muñ seenug lor ba keroog muy jot ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ci ñoom, waaye mu dem. Moo tax bi ko jën wa wanne, ci biir jën wa la toll di sàbbal Yàlla subhanahu wa taala, subhanaka inni kuntu min alzalimin, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Foofu la toll ci biir jën wa di tudd sellu borom bi tabaraka wa taala, ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom, di reconnaître ak tooñam ne moom li mu def war ko woon def. Yàlla yërëm ko, jën wi yàbbiwaat ko mu génnaat. Yàlla ne bu fekkul woon dafa bokkoon ci ñu doon sàbbaal, dana fa toog ba yawmal qiyaam, dana fa toog ba yawmal qiyaam. Fii nag borom bi tabaraka wa taala di dénk yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam mu bañ a yàkkamti ci aw nitam ba mel ni Yunus ibni Matta alayhi salaam, mooy saaxibul xuut, mooy boroom jën wa, saaxibul xuut. Mu ne ko wala takun ka saaxibil xuut id naada wa huwa makdum. Jamono jamuy woo borom bi tabaraka wa taala di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, ànd ak kadm, li ñu tuddee kadm. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala ne wa huwa fi batniha ay kadamat alayhi aw naada wa huwa mughtammun muhtam, am lu ko metti lool, am xam, maanaam foofu Yàlla subhanahu wa taala dugal ko. Id naada, lam daan woote foofa nag mooy li ñu wax léegi, laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin.
Te borom bi ne lawla an tadaarakahu nicmatun min rabbi, bu dul woon xéewal gu jóge sa borom tabaraka wa taala moo ko dab moom Yunus, la nubida bil araa, ay la turixa fi l araa wa hiya al ardu al xaaliya, dinañ ko sànni ci suuf soo xam ne su sori la, muy ndand foofe boo xam ne dara new fa, mooy araa, dinañ ko sànni foofa. La nubida bil araai wa huwa madmuum, du yam ci loola rek, waaye mu ànd seeg ŋàññu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla dina ko ŋàññi ci jëfam ji mu jëf nii, walakin Allaha taxammadahu bi rahmati fa nubida wa huwa mamduux, al aks. Ah, bi ko Yàlla yërëmee, jën wi sànni na ko de, maanaam yàbbiwaat na ko, waaye fekk Yàlla gërëm na ko, jéggal na ko. Wa saarat xaaluhu axsan min xaalihi al ula. Moo tax bi mu delluwaatee ci aw nitam, woote jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala, muñ, ñépp gëm ko, aw nitam ñépp daal di koy topp. Lawla qaryatun amanat fa nafaa imaanuha illa qawma Yunus. Yàlla subhanahu wa taala daal di koy tagg gannaaw gi, gërëm ko, bal wàcc na ci Alquran aw saar woo xam ne noonu la tudd, muy Yunus, suratu Yunus, nettali fa ab nettaleem. Kon fii borom bi tabaraka wa taala ne fajtabaahu rabbuhu fa jaalahu min alsaalihin, sa boroom moo ko tànn moom Yunus alayhi salaam, boole ko ci nit ñu baax ñi. Kon fii borom bi tabaraka wa taala dafay woo ab yenenteem di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ndax royloo na ko woon yenent yi ko jiitu woon, mu jaar seenu tànk. Fii mu koy bàyyiloo xel, ah, lii dal Yunus de bum la dal, maanaam ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jànkuwante ak wu nitam ci façon lor gune, lu ne ñu ngi koy teg, mi ngi fexe lu ne rek pour ñoom ñu gëm, ñuy gën di féttéerlu, gën di defee ñuy def, mbaa du xàddi. Waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul woon kuy xàddi. Ah, wax nañ leen démb wala barki démb, ba mbiri mettee ba mu dem Taif, mu gën a metti foofu ci moom ak ba muy wàññeeku, Yàlla di ko testé ci ba mu yónnee malaaka bi, muy malakul jibaal, malaaka bi Yàlla dénk lépp lu jëm ci montagne yi. Mu ne ko ci sa boroom laa jóge, sa ndigal rek, maanaam waa Màkka lii ñu la def, ma dajale montagne yi seen biir, maanaam ndax Màkka xur la, xur la woo xam ne ay montagne ko séq, ñaari montagne yi gën a rëy foofa muy al Axshabayn, ma tànk leen, maanaam mbugal leen waa Màkka. Waaye lan la ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamuun. Yàlla, yàlla nga jéggal sama nit ndax ñoom dañoo xamul. Dont ne façon lor bu ne ñu ko daan lor, moom taxawaay booba la amoon ci ñoom. Borom bi rek tabaraka wa taala saa su ne koy dénk. Fii mu dénk ko loola ci bañ a yàkkamti ci ñoom ak bañ a xaddi, dont ne façon lor bu ne ñu ko koy lor. Bokk na ci lor yooya laa jam sa teg: wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma sami'u dhikra. Ñoom ñi weddi nes tuut rek ñu xool la ci seen bët yu bon yooya ba lor la. Loolu mooy yuzliquunaka bi absaarihim. Bal mufassiruun yi nee nañ ñoom yéefar yi dañ daan dem wëri xool ki gën a bon bët, ki gënoon a bon bët ci jamono jooju, ndax bët lu am la, bët bu bon. Koo xam ne da daan xool gëléem, amul lu mu la rek waxu yéema, gëléem gi daanu ci suuf ndax bët. Ñu woo, ñu indi ko ne ko kay xoolal ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo ko xoolee sa bët bi peut-être bu ko moom, maanaam boo ko xoolee sa bët bi peut-être mu yàqu. Loolu daan nañ ko def. Ñu ne loolu la Yàlla subhanahu wa taala jul ci laaya ji: wa in yakaadu alladina kafaru Ne tuuti rek ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo wedd, la yuzliquunaka bi absaarihim, dinañ la lor ci seen bët yooyu ñu lay xool. Alaamatu Seydi rahimahullahu taala wax ci laaya jooju, la yuzliquunaka bi absaarihim ay yusibuhu bi a'yunihim, yusibuhu bi a'yunihim min xasadihim wa gaydihim wa xanaqihim. Mu ne hada muntaha ma qadiru alayhi min al ada al fi'li. Allah sax mu ne lii mooy li ñu dese woon ci lor ko, lori jëf, ndax lori wax nee na façon wax ju ne wax nañ ko ko, ndax nee nañ ko majnun, comme ni mu ñëwee ci boppi saar wi ak ci li mujj ci saar wi. Wa yaquluuna innahu la majnun, wax nañ ne ab dof la, wax nañ ne saaxir la, njibarkat la, wax nañ ne shaa'ir la, ab waykat la, poète la. Wax ju ne wax nañ ko ko ngir weddi li mu yor. Bu dee ci lori yaram yi tamit lu ne jéem nañ ko moom, ba nee na jéemoon nañ ci moom lii ngir xool ko ci bët bu bon rek mu kii mu yem fa. Waaye Yàlla subhanahu wa taala koy sàmm, borom bi tabaraka wa taala moo koy sàmm. Ba mu ko digalee ak tabliig loolu la ko wax, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ba mu ko digalee na jottali moom yenente bi solo te bu mu ragal ci jottali googu muy jottali kàddug Yàlla gi subhanahu wa taala dara. Yàlla dane ko wallahu yaasimuka min annaas, borom bi tabaraka wa taala mooy ki lay musal ci nit ñi. Yow wootekat bi kadalik, maanaam xamal ne lii yéefar Màkka yi jéemoon ak yenente bi solo ci façon lor bu ne, noonu Yàlla yi ci jamono ju ne, ak ñi noonoog tawxiid, noonoog wéetal Yàlla subhanahu wa taala, noonoog yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, saa soo taxawee seen kanam di woote di jëmale ci yoon woowa, lépp lu ñu mën ci wàll woow dinañ ko jéem ak yow ci lor yi wax, dinañ jéem a diaboliser wax ju ñaaw ju ne nañ ko teg saw der ci lori yaram, lori jëf, même mystiquement, ci wàllu mystique buñ ko mënee ci yow dinañ ko def. Waaye nag borom bi tabaraka wa taala mooy ki lay sàmm. Wallahu yaasimuka min annaas. Nga war a gëm loolu, war a dëggal sa wékku ci borom bi tabaraka wa taala, xam ne lu dul moom rek borom bi tabaraka wa taala ak neen la. Moom rek ngay wéetal say jëf, doo ragal kenn ko dul moom, doo yaakaar kenn ko dul moom, nga wéral sa pas-pas ci ñoom, ci moom borom bi tabaraka wa taala moo la mën a musal comme ni mu musale woon ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ci façon lor gune buñ ko daan lor, ak na mu daan musalee aw nitam saa su ne ci jamono ju ne. Wa ma huwa illa dikrun lil alamin. Te lii ñu weddi naan yow da ngaa dof ak da ngay waay ak njibarkat ngaak, alquran ji nekk lu dul ab fàttali ñeel mbindeef yi. Yàlla subhanahu wa taala da ko wàcce ci yow mu nekk ab fàttali. Alquran ji ab fàttali la, da leen waroon a jëriñ, dafa ñëw ngir seenug texe, seenug texe àddina ak àllaaxira. Waaye ndéem xam nañ ko, waaye nag loola amul. Comme niñ ko waxe woon, ñu amoon taxawaay booba ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak téeréem bi, waaye dëgg moom mooy sax. Ñooñu ñëpp jóge nañ fi, téere bi des fi, ab wooteem moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam des fi ba ila qiyaami saa. Noona la dëgg di desee, waaye noona Yàlla subhanahu wa taala dogalee dëgg saa su ne ci jamono ju ne, donte ne dafiy des ba ila qiyaami saa. Tumuranke googa la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bada al islaamu gariban wa sayaudu gariban kama bada fa tuuba lil ghuraba. Mu ne lislaam jii day dafa tàmbali ci ak tumuranke, dina demat ci jamono ba day tumuranke lool, day tumuranke lool.
Diineem ji moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëgg dafay tumuranke. Ña say ngoy di jéem a dëggal dëgg googa nekk ci pas-pas booba nekk ci, dañuy tumuranke. Waaye nañu muñ ci loola, ndax fa tuuba lil ghuraba, ak texe foofu aljana ñeel na leen. Kon faw nga muñ ci lépp lu lay gaar ci yoon woowa, waaye nga royee ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jiitu ci diine ji, waaye nga royee ko mbooleem ñi fi jaaroon ci diine ji ba keroog mu yegg ci yow. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.